Asalaamaaleykum mbokk yi, benn waxtu jot fii ci Sud FM seen rajo. Xibaar yi ñu lëkkale seeg suñuy diwaan, li ci gën a fës. Bokk na ci élection présidentielle février 2024, Ousmane Sonko du bokk. Waa DGE ñoo ko daal di fësal niki démb, nanguwuñu fiche de jox ko fiche de parrainage. Coalition Yewwi Askan Wi nag daal di génne bataaxal di ñaawlu li nu mel. Ñoom dañoo gis ne direction générale des élections dafa far, moo tax daal di wul joxe fiche de parrainage wu mandataire bu coalition Sonko président. Ba tax na nag ñoom ñu ngi koy ñaawlu te bëgg rek ñu tegaat Ousmane Sonko ci ay droit wam. Boobule dogal direction générale des élections daal di koy jël nag jaarul benn yoon, bu ñu sukkandikoo ci expert électoral bi di Babacar Fall, moom mi di secrétaire général bu CRADEC, di wax ni ñàkkub éligibilité kii di candidat ab candidat loolee conseil constitutionnel moo ko daal di war a xamle, mooy doon suñu invité. Pastef nu mu daal di doxalee des stratégie bu bees ak ay candidats yu bëri, loolee lu baax la, ndax loolee lu baax la bu ñu sukkandikoo ci kii di analyste politique bi di Abdoulaye Mbow. Di ngeen ko déglu ci xibaar yi, di ngeen déglu tamit askan wi dinañ joxe seen xalaat ci waxub ci nga xamante DGE lu mu ñàkk bañ a joxe fiche de parrainage pour Ousmane Sonko. Dañuy dem tamit ca Ndar, foofe askan wa yeewoo foofe ca Pikine, ñoom it dañoo sonn ndax ndox yi ñoo daal di yàq seen route yi, seen tali yi. Ba tax na nag def dañoo am ay jafe-jafe ci wàllub dem beek dikk bi, am tamit jafe-jafe ci wàllub assainissement ndax travaux pavage yi nga xamante ne daal dinañ ko fay dakkal. Di ngeen ci déglu ñi di chauffeur taxi ci reportage yu Yves Tendeng. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar. Assane Thioune moo nekk ci xarale gi.
Khady.
Mbokk yi, dal leen jàmm. Présidentielle 2024, Ousmane Sonko du bokk ci élection yi ni ki démb DG daal di bañ a joxe fiche de parrainage am. Kii di mandataire am di Ayib Daffé. Coalition yow Yewwi Askan Wi nag daal di génne bataaxal di ñaawlu li ni mel, ni direction générale des élections lu muy def farle gën a nduro ndax li mu bañ a joxe fiche de parrainage mandataire u Pastef. Coalition bi nag di ñaawlu beneen forfaiture bi nga xamante ne régime bi mu ngi koy woy di def. Yewwi Askan Wi bëgg rek ñu daal di tegaat Ousmane Sonko ci ay droit wam. Boobule dogal direction générale des élections daal di jël jaarul benn yoon. Kooku ku ko xam ne di expert électoral bi di Babacar Fall, secrétaire général bu CRADEC, di wax ne traitement wu éligibilité bu ab candidat loolee conseil constitutionnel moo ko daal di war a xamle. Ñu déglu ko ak Babacar Somb.
Parce que pour man, administration électorale bu mu mënti doon, moo xam DGE la wala keneen ci administration électorale, amuñu sañ-sañu ni diw day bokk wala diw du bokk. Ñoom la nga xam ne moom mooy seen cër mooy gannaaw woon nañu mandataires yi pour jox leen nu mu tuddati fiche parrainage yi. Mandataire bu ñëw, bu fekkee da nga ñëw en tant que nga remplir conditions yi, maanaam nga ñëw ci turu parti légalement constitué wala ci turu entité indépendante wala ci turu coalition, normalement dañ la war a jox kayit bi. Maintenant nag, yow boo demee def sa liggéey, sonn def sa parrainage, booy déposer conseil constitutionnel ngay déposer sa candidature. Ñooñu ñoo mën a wax na yow donc vraiment sa candidature jaar na yoon wala jaarul yoon, ndax di nga bokk wala doo bokk. Mais à ce stade là déjà ñu bañal leen ko, man jàpp naa ne vraiment loolu quand même dafa nekk loo xam ne jaaduwul daal. Ñi nga xam ne ñoom ñooy maanaam féetewoo wàllu administration ci wàllu élection, dañu war a génne seen loxo ci lépp loo xam ne dafay nuroog politique, nekk à équidistance vraiment des chapelles politiques comme ni ñu koy waxee, yemale ñëpp. Ña nga xam ne nag ñoom la seen disons ñoo am sañ-sañ pour seet kuy bokk ku dul bokk, ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey.
Babacar Fall bu mooy secrétaire général bu CRADEC mooy doon sunu gan. Pastef daal di andi doxalin bu bees, daal di teg ay candidats yu bëri ci coalition seen biir. Loolee nag démb lañ ko daal di xam bañ leen di jox fiche de parrainage ba ci direction générale des élections. Analyste politique bi di Abdoulaye Mbow gis ne loolu pexe bu baax la pour rek daal di defaraat ak aar seen candidature. Dañ koy teewlu ak Babacar Samb.
Waaw, mais direction déjà générale des élections amul, à mon avis, maanaam dooley bañal nit jël li nga xam moo di maanaam retrait wu fiche parrainage.
Benn gendarme bu moo fi am boo xam ne moom moo yor mbiru éligibilité ou non éligibilité, mooy Conseil constitutionnel. Donc kay ki nga xam ne nag démembrement te moom organisation la, te lépp lu muy jël décision administrative la, moom jàpp naa ne prérogative boobu mënu koo am bay bañal nit mu jël li nga xam moo di fiche parrainage bi. Léegi nag Sonko ak ay avocat ak Pastef ak ay seen avocat saisir nañu ay juridiction. Def naa ni si fànn woowu nag la ñu war a mën a xam ndaxam effectivement wur ba dina dem këng kan mooy bokk ko dul bokk. Defe naa ni juridiction yi ñoom ñoo ko war a décider. Léegi nag ñaareelu mbir mi, loolu xëy na tax na Pastef si seen xalaatum bopp mu am ñetti nit wala ñeenti nit yoo xam ne dem nañu jëli fiche parrainage, te nit yooyu ñu ràññeeku lañu si Pastef boobu. Ma jàpp nag stratégie bu baax la pour mën na en attendant di xam ndaxam Sonko dina bokkam du bokk, ñoom ñu mën a bañ a fexe ba nga xam ne duñu raté rendez-vous 2024 bi. Waaye nag si kaw nëbb seen plan B bi, seen plan bi kan la si ñoom ñooñu jël fiche bi xamuñu ko, waaye nag fësal ko wane ko xëy na dina tax ni ka ñu jàkkaarloo ak ña ñu jàkkaarloo maanaam utiliser ay armes conventionnelles politiques ou armes non conventionnelles politiques pour mën na maanaam faagaagal politiquement nit kooke, candidat googe fii la ñuy jëm si parrainage wa ilaa bu ñu génnee si parrainage fa ñuy jëm si validation bi. Xëy na loolu yëpp la ñuy ragal daw ko, moo tax ñoom itam ñu teg loo xam ne daañu am ay nit yoo xam ne daal dañuy fës, waaye nag xamaguñu effectivement kan moo di plan B bi, maanaam candidat de substitution si par extraordinaire. Juridiction yi nag dem nañu ba yegg si ne Ousmane Sonko mën na bokk si élection 25 février atum 2024.
Ñàkkum joxe fiche de parrainage waa PASTEF, waa DG daal di koy def ni ki démb nag. Loolee tamit ñi di askan wi nag ñaawlu nañ ko bu baax a baax, ndax nee nañu DGE amul sañ-sañ boobule. Waaye nag ñoom rafetlu nañ bu baax stratégie bi nga xamante ni waa PASTEF def nañu ko, di benn de plan BCDE ba bokk na ci Bassirou Diomaye Faye, Guy Marius Sagna, Birame Souleye Diop, ngir rek daal di pare ci leneen loo xamante ne teg nañ ko fi ñu daal di koy mën a dindi. Dañuy teewlu réaction askan wi ci micro trottoir bu Malamine Mané.
Waa Direction générale des élections lank jébbal mandataire coalition Sonko président ay fiche de parrainage. Mu nekk li nga xamante ni ñu bëri ci askan wi jàpp nañ ni mbirum jaay doole la.
C'est ñuy def parrainage bi, mais du ñoom ñooy choisir kuy nekk candidat ak ku du nekk candidat, parce que ñoom lu leen war rek mooy ñii kii bëgg na nekk candidat, indi na lu tax ñu war a nekk candidat, ñu jox ko ay fiche parrainage mu dem remplir ay parrainage. Lii ça veut dire que lii day wane ne Sénégal du dëkk yoon. Lii da koy wane quoi, mais jaay doole la. Ñëpp xam nañ ne lii jaay doole la quoi, affaire bu moom métti la.
Donte ki ñu jàpp ni mooy plan A bu parti PASTEF di Ousmane Sonko joxuñu ko ay fiche de parrainage, waaye ay kàngam ñi bokk ci parti boobule ku ci mel ni Bassirou Diomaye Faye, Birame Souleye Diop, Guy Marius Sagna, El Malick Ndiaye ak kii di Abass Fall te ñu leen di woo plan BCDOF, ñoom jot nañ récupérer seen fiche de parrainage. Mu nekk pexe bu baax buñ sukkandiku ci militant PASTEF bi.
Pastef war na commencer sax am plan B au moins pour pouvoir, même si ce n'est pas Ousmane Sonko aussi, mu doon keneen au moins koo xam ne mu dina représenter parti. C'est pas normal que ñu bëgg a def élection sans Pastef fu mu toll nii ak doole bu mu am. Voilà, doole bu mu am nit ñi ñoo ko may. Pastef rek mayu ko boppam. C'est les gens qui sont allés vers Pastef, nit ñi ñoo demal seen bopp, kenn sexalu leen lem aussi.
Organiser élection fii ci Sénégal te Sonko bañ ci bokk nekkul lu baax ci démocratie Sénégal buñ sukkandiku ci xale bu góor bi.
Dañu nekk benn pays boo xam ne c'est un pays démocrate, ku ci nekk nañ la may sa chance, parce que ëllëg xamuñu kan moo mën a yore réew mi. Te objectif wu ñëpp mooy ñu am benn président boo xam ne mën nañ jëmale suñu koom-koom, suñu réew ci kanam.
Lu ëpp 100 ci ay candidat jot nañu récupérer seeni fiche de parrainage. Ousmane Sonko donc moo mujjul jot bosom, waaye loolu taxul ñi bokk ci parti PASTEF banque seeni loxo. Ñoom it dañoo daal di lal seeni pexe fësal yenn ci ay candidat te ñu bëri duppee leen plan BCDOF, su ko defee ñu mun a nasaxal ay pexe yu leen di lalal.
Malamine Mané. Académie bu Ziguinchor amee jafe-jafe ci wàllub jàngalekat, ndax dañoo ñàkk 258 jàngalekat, soxla tamit lu toll lu ëpp ci 20,000 table banc. Loolee moo génn ci CRD préparatoire ci wàllub ubbite l'école bi. Dinañ ci jël nag ay matuwaay ngir rek ànd ci ay saafara, bu ñu sukkandikoo ci gouverneur bu Ziguinchor, moom mi di woo collectivité territoriale yi ñu daal di ci dugal seen loxo. Guèye Diouf lañ ci àndal ci micro benn Michel Kanfoudi.
Ren nag bi ñuy dajee, xayma nañu Année scolaire bi passé, xam gis nañu ne résultat yi alhamdulilah baax na. Donc gis nañu également que état bi moo ngi def effort pour améliorer les conditions de travail des enseignants, mais également les conditions d'apprentissage des élèves. Bi ñu waxtaanee, gis nañu ne naam ay am na ay effort yu état di def, mais des na ba léegi la nga xamante ne war nañ ko duut baaraam pour que nit ñi gën ci jàpp, muy enseignants yi nga xamante ne am nañ ci déficit lu toll ci 258 enseignants ya nga xamante ne buñ ko amoon dina gën a ñongal jàng mi ci at bi ñuy dem nii. Gis nañu aussi am na ay table banc yu manqué, lu toll ci 2001 ak 63 table banc ya nga xamante ne buñ ko amoon dina gën a baax ci élèves yi ci année scolaire bi ñuy dem nii. Loolu yëpp buñ ko waxtaanee, gis nañu ne nag wax dëgg yàlla nit ñaa ngi góorgóorlu, jàngalekat yeeg acteurs yi nekk autour ci école bi yëpp ñoo ngi góorgóorlu, mais ba léegi des na la nga xamante ne war nañ ko gën a yokk ci góorgóorlu boobu. Moo tax ñu bëgg collectivité territoriale yi, maanaam maire yi ak président conseil départemental yi, gën a farlu pour que ñu gunge école, ndax école seen compétence la. Donc war nañu gën a dugal seen loxo ci école bi. Naka lañ ko mën a defee? Ñu jéem a xool table banc yi nga xamante ne yàqu nañu te mu toll ci 17 500 table banc yi nga xamante ne war nañ ko mën a defaraat, ñu gunge acteurs école yi pour defaraat table banc yooyu ak jox leen yeneen table banc yi nga xamante ne dina mën a tax élèves yi am fu ñu toog ba jàng-jàng bu baax.
Ñu dem ba Ndar, foofee nag askan wi yeew ak njàkkare ndax ndoxu taw yi ak tali yi, rax ci dolli dañu amee jafe-jafe ci wàllub assainissement ak liggéey ci wàllu pavage yi ci mbedd yi ñu daal di koy dakkal. Conseil loolee nag tax chauffeuru taxi yi bañ a dugg ci biir quartier yi. Askan wa mer ba futtu di ci woo autorité yi. Yves Tendeng.
Bu amee askan fii ci Ndar ñu nga xam ne ni ñoo ngi jànkonteel ba tey jile jafe-jafe yu taratar ndax mbënn mi, ñooñu leen du ñenn ñu dul askan nga yeewoo ca quartier bu Pikine fi nga xam ne ni dem bi ak dëkk bi jafe na leen lool. Loolu bokk na ci li ko waral moo direct taximaan yi nga xam ne ni kenn bëggatul dem ci diwaan yooyu le, te kii di madame Sow Mariam Diagne dëkk ci gox bi di ko nakarlu ba fu nakar yem.
Parce que actuellement fi ñu toog nii di wax, taxi boo jël nekk Pikine laa jëm, mu ne la ci kaw tali bi laa yem ak loo mënti yor ci bagage. Taximaan yi fi mu nekk nii nanguwuñu dugg biir Pikine, ndax koo wax mu ne la biir Pikine dafa am ndox, koñ yi dafa am ndox, tali yi dafa am kàmb, duma ca dugg. Kon xam nga ni dem beeg dikk bi fii ci Pikine, li ma lay wax mooy metti na, metti na trop. Te vraiment bu doon suñu sago tamit ñu jàppale ñu ci, ndaxte ñun aussi, surtout jigéen ñi nga xamante ni ñooy xëy fajar gi di dem, dañuy yenu seen bagage yi génn ba ca tali ba soog a am oto. Dafay difficile, dafay metti.
Moom mu jàpp ne daal bokk na ci li gën a indi seeni jafe-jafe moo di rek problème assainissement bi, rax ci dolli liggéey bi nga xam ne ni dañ ko daal di arrêté ci lu soxal pavage yu mbedd yu diwaan googule.
Canalisation yi aussi dafa des, ndax ndox mi am na foo xamante ne day refoulé ba tey, day refoulé ba tey di génn. Li waral loolu nag mooy assainissement bi nga xamante ni ba tey fi tey àggul.
Tey jii lu ni mel waral jooy xol bi mu def jëmale ko ci autorité yi ngir ñu wàllu si leen ci ni mu gën a gaawee, ndaxte ñoom nelawatuñu ba yandoor.
Di lancer un appel aux autorités, di ñaan kilifa yi ñu jàppale ñu vraiment ci assainissement bi, ñu àggale ko, jàppale ñu vraiment ci pavage bi, tali yi ñu teggi woon ñu àggale ko, jàppale ñu ba nga xam ni Pikine dana nekk quartier boo xamante ni quartier bu ñëpp di naw la.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Xibaaru bitim réew.
Dañuy dem ca Cameroun, foofee nag njàng mi am ay jafe-jafe ndax ay mouvement d'humeur yu jàngalekat yi nga xamante ne kontaan ñu dara ci ay mesures yi nga xamante ne gouvernement bi jël na ko ngir rek saafara seeni jàmbat. Syndicat yi nag di am yaakaar ci ab forum national bu ñuy amal ci wàllub njàng mi boo xamante ne yaakaar na ne dinañu teg ay pexe yu bees ci wàllub secteur boobile.
Ca Tunisie foofee nag, njiitu kii di opposant Rached Ghannouchi daal di tàmbali grève de la faim. Moom mooy chef historique bu parti conservateur Ennahda. Rached Ghannouchi daal di tàmbali ni ki démb ab grève de la faim si pour 3 fan. Moom nag mi ngi am 82 at. Dañu ko daal di tëj nag depuis weerub avril. Moom mu nekkoon opposant di ñaawlu nag li ñu ko teg. Prisonnier politique la moo arrêté. Ki ko teg loxo nag di Kais Saied. Wax ci wàllub tàggat yaram. Ñi di waa ANPS nag di xool jafe-jafe yi nga xamante ne football local bi daat nañ koy am. Journaliste sportif yi tey jii amal panel ngir rek xool jafe-jafe yi nga xamante ni football local bi mi ngi koy am, daal di waxtaanee ci ban modèle économique ak joyanti lépp lu jëm ci wàllub yoon. Ligue 1 France, tey ci samedi bi Clermont dina dalal PSG bu 3 waxtu jotee lay doon. Monaco di dalal Marseille bu 7 waxtu jotee. Premier League tamit, bu 14h jotee, Manchester United dina rek dalal Crystal Palace ak kii di Arsenal, ak Bournemouth dina tamit tasanteeg kii di Arsenal.
Sud FM, ganu bés bi.
Ganu bés bi, Babacar Fall di secrétaire général bu GRADEC lay doon. Ñu teewlu ko ak Babacar Samb.
Babacar Fall, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay fay.
Yow sa xel dafa màcc jëm ci wàllum élection, nga di secrétaire général bu GRADEC. Wàllum jonganteeg présidentielle bi, Ousmane Sonko mu mel ni nag naru cee bokk, ndaxte ni ki démb direction générale des élections dafa lànk ne du daal di jox kii di mandataire am lii di fichier parrainage bi. Boobule décision DGE, yow naka nga ko jàngatee?
Jàngat bi ma ci am mooy manifestement loolu yëpp vraiment donc jaarul yoon, parce que pour man administration électorale bu mu mënti doon, moo xam DGE la wala keneen ci administration électorale, amuñu sañ-sañu ni diw day bokk wala diw du bokk. Ñoom la nga xam ne moom mooy seen cër mooy gannaaw woon nañu mandataires yi pour jox leen nu mu tuddati fiche parrainage yi. Mandataire bu ñëw, bu fekkee da nga ñëw en tant que nga remplir conditions yi, maanaam nga ñëw ci turu parti légalement constitué wala ci turu entité indépendante wala ci turu coalition, normalement dañ la war a jox kayit bi. Maintenant nag yow boo demee def sa liggéey, sonn def sa parrainage, booy déposer conseil constitutionnel ngay déposer sa candidature. Ñooñu ñoo mën a wax na yow donc vraiment sa candidature jaar na yoon wala jaarul yoon, ndax di nga bokk wala doo bokk. Mais à ce stade là déjà ñu bañal leen ko, man jàpp naa ne vraiment loolu quand même dafa nekk loo xam ne jaaduwul na.
Mais nguur gi dafa daal di jàpp ne Ousmane Sonko daal di nañ koy condamné définitivement ci mbirum Sweet Beauté, ba tax na ñu daal di koy génn ci fichier électoral bi. Su boobaa DGE am na sañ-sañ bi ñu mel.
Waaw, xam nga ñoom jàpp nañu ne effectivement dañ ko condamné définitivement, parce que yaakaar naa ne ministère de la justice moo leen jox ab këyit bu wane ne effectivement ni koy yoon waxee, bu fekkee dañ la condamné, fichier condamné yi dañ ko war a jox normalement DAF. Bu ko defee ñooñu ñu mën leen dindi ci liste électorale yi. Waaye condamnation amul, parce que Ousmane Sonko ci ñetti mbir yi ñu koy toppee yëpp amul ci benn boo xam ne am na condamnation définitive. Ñoom fi nga xam ne foofu la ñu maanaam sukkandi seen décision mooy maanaam ci mbiru Adji Sarr bi ñu jàppale nañ ko condamné définitivement, alors que ñëpp xam nañ ne condamnation bi par contumace, te loolu la ci yoon wax code de procédure pénale mooy nit ki bu fekkee da nga ko condamné par contumace, moo xam boo ko seetee ba gis ko wala moom mu jéppal boppam wala en tout cas saa yoo ko tegee loxo, jugement boobu daanaka dafay nasax, dafay daanu et que dañu war a reprendre procès bi. Loolu moom boroom xam-xam yëpp ci droit vraiment juboo nañ ci daanaka, sauf xëy na peut-être ñi nga xam ne ñoo fare nguur. Donc ci kaw loolu man jàpp naa ne ba léegi quand même exercer, mi ngi am ay droits civils et politiques am. Par conséquent jàpp naa ne pour man donc vraiment warooguñ ko radier ci liste électorale, en tout cas ci fii nga xam ne foofu la ñu toll. Donc par conséquent jàpp naa ne daal ba léegi mën naa nekk candidat.
Yewwi Askan Wi daal di ne réagir ci ab bataaxal di tuumal sax direction générale ne dafa daal di far. En tout cas par parloo la ñu daal di nemmeeku ci li ni mel. Est-ce que ci bile décision politique da cee daal di lalu?
Waaw, mais loolu moom xam nga kenn mënu ko weddi que ne mbir mi politique la. Yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ne ñoom boobu ba léegi pexe yi ñuy def yëpp ak jéego yi muy fexe ba en tout cas éliminer ab candidat pour mu bañ a bokk ci élection yi.
Loolu moom vraiment c'est clairement, c'est manifeste que donc dañu bëgg éliminer nit ki. Donc noonu rek lañ ko war a considérer. Donc dama jàpp ne nag ñi nga xam ne ñoom ñooy maanaam féetewoo wàllu administration ci wàllu élection, dañu war a génne seen loxo ci lépp loo xam ne dafay nuroog politique, nekk à équidistance vraiment des chapelles politiques, comme niñ koy waxee, yemale ñëpp. Ña nga xam ne nag ñoom la seen, disons, ñoo am sañ-sañ pour seet kuy bokk ku dul bokk, ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey, c'est tout.
Babacar Fall, maa ngi lay sant di la gërëm.
Waaw kay, merci beaucoup.
Di fàttali ne sa xel dafa màcc jëm ci wàllum élection.
Khady Sène.
Mbokk yi, fi lañ yem ak yéen ci xibaar yi. Di leen sant, di leen gërëm ci seen ànd ak rajo Sud FM. Di leen jox dig daje bu ngoon jotee ci xibaar yi ci yaatal ci wolof ak ci nasaraan ak équipe du soir. Jaajëfal leen, ñu yendoog jàmm.